Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi nikaaxa axallahu wa harrama sifaaxa, thumma salaatuhu ala rasuli wa alihi wa sahbihi aluduli. Wa ba'du, fannikaahu mandubun kama ruwi bihi inda jamici alulama, idi nikaahu sunnatu lmakini kama sifaahu sunnatu llaini. Salaamatullahi wa rahmatuhu wa barakatullahi wa amdaaduhu wa nacmaullahi wa alaauhu wa nafahaatu lataifihi wa minanihi daiman sarmadan midraaran aleykum. Mbokk yi, seen mbokk Ousmane Sylla Kaw Kaw fii ci Arabie Saoudi moo leen di nuyu yéen ñëpp, di ziyaara ak ndokkeel, di laaj na ngeen def, mbaa yéen a ngi si jàmm bu baax, naka yitte yi, naka mbokk yeeg famille yeeg wëllëre yeeg xarit yeeg am di jàmm yeeg dëkkandoor yi, mbaa ñëpp a ngi am wér. Man de maa ngi si jàmm bu baax, di sant Yàlla guddeeg bëccëg, alhamdulillah. Di am rafet njort ne yéen it yéen a ngi si jàmm bu baax, yéen a ngi sant Yàlla, na Yàlla dolli ko lu baree bari. Di dikk ak mbokk yi ci benn masala boo xamee ne nii dafa am ak relation wàllu sëy, waaye ñi koy xoolee ci buntu armante, ndax loola ak armante da cay juddoo comme ni muy juddoo ci pas-pasu sëy bu wér, waaye ni muy juddoo ci askan ak armante di ca amee, waaye ni muy amee ci ak nàmpaale. Loola nag danañ ci jël misaal, ndax koo xam ne ni takk nga ci pas-pas bu wér, pas-pas bu wér boobu noonu dana am ak kiiraay gu fatt goo xam ne nii moom lay def ba nga xamee ne nii kooka nga takk dootoo mën a takk ay cosaanam, waaye dootoo mën a takk ay facciteefam, maanaam dootoo mën a takk yaayam, waaye dootoo mën a takk ay doomam, ni mu amee ci pas-pas bu wér. Man ndax loolu ndax dana ko amee ci njaaloom ndéet? Koo xamee ne ni tey dafa njaaloo ak jigéen, ndax dana mën a takk jigéen googu? Ndax dana mën a takk doomi jigéen googu mu njaaloot? Ndax dana takk yaayi jigéen googu mu njaaloot? Ak ndax moom ci boppam doomam dana mën a takk jigéen googu mu njaaloot moom baay ji, nga xam ne doonte baamtu na ko 200 yoon sax? Loola nag la ca sariya yoonal mooy ne waawaaw, bépp góor goo xam ne ni njaaloo na ak jigéen, saa yu bëggee takk jigéen googu mën na koo takk. Moom si boppam su bëggee takk doomi jigéen googu mu njaaloot mën na koo takk, su bëggee takk yaayi jigéen googu mu njaaloot mën na koo takk, parce que njaalo sariya reconnaître ko, sariya d'accordu ci ba koy jox gëdd ak di ko jox dayoo bu toll ni muy nekk kiiraay lu fatt taraj, comme ni nga xamee ne nii noonu la pas-pasu sëy bu wér doon amee doole di am degré yi nekk kiiraay lu fatt taraj pour mën a araamal loo xam ne nii lu daga noonu la. Naka pas-pas bu wér amee moom njaalo sariya reconnaître ko ba koy jox gëdd boobu ak di ko jox dayo boobu noonu. Waaw, comme dayo bi nga xam ne nii moom la jox nampaale ba ak armante mën caa juddoo, ak dayo bi mu jox pas-pas bu wér, parce que sariya reconnaître ko, moo tax sariya moom reconnaître njaalo. Waaw, moo tax kon njaalo googu noonu nekkul loo xam ne nii day araamal lu daga noonu. Moo tax kon bépp góor boo xam ne nii njaaloo na ak jigéen ci lislaam, moom day mën naa takk doomi jigéen googu sax ba ca doom jë ca juddoo. Waaw, doom jooju ñu wax ne ko yaay baayam sax mën na takk doom jooju, mën naa takk yaayi kooku mu doon njaaloot, mën naa takk doomi kooku mu doon njaaloot, mën naa takk doomi doomi kooku noonu. Moom góor gi ci boppam baayam mën naa takk kooku, doomam mën naa takk kooku. Loolu ci lislaam. Parce que lan, yëf yi yëpp mu ngi dellu ci lan? Mooy ne sëy boobu l'islam moo ko reconnaître, sëyub njaalo l'islam reconnaître ko, l'islam reconnaître ko, d'accord ci ba di ko jox gëdd ak di ko jox dayo, di ko jox valeur, mu mën a nekk kiiraay lu fatt taraj, di mën a fekk loo xam ne nii lu daga noonu la aslan mu koy araamal. Loola nag suñ ko waxee danañ andi li nga xame ne ni mooy li ci borom xam-xam yi atte. Ñi njëkkee kenn ci ñoom muy Seydina Imam Malik radiyallahu anhu, téereem bi nga xam ne ni moom la ñu tuddee Almuwatta. Seydina Imam Malik radiyallahu anhu dafa wax mu ne ci riwaaye Imaamul Layfi la, riwaay yi gën a wér, riwaaye Imaamul Layfi ci Muwatta Imam Malik. Waaw, bi nga xam ne ni intelligent bu Espagne boobu noonu moo ko riwaaye. Imam Malik moo ko tuddee woon intelligent Espagne, ndax dafa Imam Malik moo ko tuddee aqilul Andalus. Fekk li sabab mu tuddee ko loolu, Imam Malik dañ toog ci jotaay bi, aw ñay romb ci buntu kër gi. Bi ñay wi rombee nag, ñu baree bari Daal di jóg di dem di seetaani ba mu des moom kott mu toog ci jotaay bi, toog ci majalis bi fi ñu jëlee dars. Imaam Malik xool ko ba mu yàgg, mu ne ko: yow lan moo la ñeel ba doo génn dem seetaani ko? Ndax amut Andalus, mooy Espagne, ndax amu fa? Imaamu Laythi ne ko: man dey dama dikk fii ngir ma xool la yow imaam Malik, ak ma jàng ci sa njub gi nekk ci yow, li ngay gindee nit ñi di leen orienté, loolu laa fi ñëw pour ut si ak xam-xam bi nekk ci yow, waaye ñëwuma fi man pour xoole ay ñay. Waaw, moom génnu seetaan yi ba léegi. Boobu la ko imaam Malik tuddee intelligent Espagne, mooy aqilul Andalus wala aqilu ahlil Andalus. Li ma bëgg a wax moom ci riwaayam boobu nag, dafa imaam Malik dafa wax mu ne: fa amma zina daal njaalo, fa innahu naka moom laa yuxarrimu du araamal shay'an dara. Waaw, njaalo moom du araamal dara. Fa amma zina fa innahu laa yuxarrimu shay'an. Imaam Malik lu tax? Mu ne li anna Allah tabaraka wa taala qaala wa ummahatu nisaikum la wax de, yaayi seen soxna yi. Waaw, yaay yooyu, yaayi seen soxna yi nag, loola ci pas-pas bu wér lay doon. Moo tax imaam Malik ne fa innama xarama maa kaana tazwijan, Yàlla araamal na loo xamee ni nii dafa amee cig sëy gu wér, waaye walam yadkur tahrima zina, tuddut araamaluk njaalo. Kon kay ñi xamee ci ne njaalo kay du araamal dara. Waaw, loolu imaam Malik moo ko wax. Waaw, kon kay Yàlla la mu tudd mooy araamante gi nga xam ne ni day amee ci sëy bu wér, tuddut araam ak njaalo. Kon nag ñi xamee ci ne kon armante ga la ca wér, fa muy juddoo mooy ci sëy, pas-pasu sëy bu wér, waaye du juddoo ci ay njaalo. Ba tey Seydina imaam Malik, imaamu Layfi wax na ne, imaamu Layfi muy faqi boobu ma tuddoon sànq, nga xam ne dafa bokk min kibaaril fuqaha, mu ne imaam Malik day wax na ci waajoo xam ne nii dafa njaaloog ak jigéen, fi rajuli yazni bil mar'ati, waajoo xam ne nii dafa njaaloog ak jigéen, fa yuqaamu alayhi alxaddu fiha, ñi gëtën ko ca te war caa taxawal géttan timit. Mu ne imaam Malik day ne innahu naka moom day waa jooju noonu yankihu ibnataha, mën naa takk sax doom ju jigéen joo xamee ne nii moo juddoo ci njaaloom googu, doom ju jigéen jañ ko doon dumaa ci njaalo googu noonu, waa ji góor ji mën naa takk doom ju jigéen jooju noonu. Wa yankihuha, mën naa takk doom ju jigéen jooju ba tey, ibnuhu doomi góor googu di njaalo, inshaa bu ko neexee, moom góor gi njaalo woon ak ndaw si, bu ko neexee mu bàyyi doomam mu dem takk ndaw soosu noonu. Waaw, lu tax lislaam terewu ko, Yàlla terewu ko, Yàlla terewu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam terewu ko. Waaw, kon imaam Malik fi mu dóor loxoom foofu fu dëgër la. Waaw, Yàlla terewu ko, Yàlla la mu tere kay leer na. Te ñeenaa leen njaalo ci boppam, sariya nañ xam ne sariya reconnaître ko, sariya daf ci d'accordut ba koy jox dayo ak di ko jox gëdda bu toll ni muy ñëw di mën a araamal lu daganoon. Waaw, léegi nag kon loolu mooy li nga xam ne nii moom la ci Seydina imaam Malik wax. Léegi nag soo delloo ko ci mel ni Seydina Muhammad Ibnu Idris Ash-Shafi'i, ñu xool fii ci Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid bu Ibnu Rusdi radiyallahu anhu. Seydina Muhammad Ibnu Idris Ash-Shafi'i radiyallahu anhu dafa wax mu ne azina bil mar'ati, njaalo ak jigéen dey, laa yuxarrimu mënta araamal nikaaha ummiha wala bnatiha wala nikaaha abizani laha wala bnuhu. Mu ne njaaloo ak jigéen daal du araamal sax nga takk yaayi jigéen ga nga njaaloog, mën nga koo takk jigéen gi nga njaaloog nga dem takk yaayam, te njaalo nga ak jigéen gi de, waaye nga dem takk yaayam. Jigéen gi nga njaaloo timit mën ngaa dem takk doomam, parce que njaaloo mënta nekk kiiraay lu fatt luy ñëw di araamal lool. Naka noonu bàyyi ki doon njaaloo tamit mën naa dem takk kooku, doomi ki doon njaaloo tamit mën naa dem takk kooku. Maanaam góor gi njaalo ak ndaw si, bu njaalo woon ak moom marratin adida, doonte téeméeri yoon la njaalo ak ndaw si, moom doomam ji góor su bëggee ndaw si, su ko nobee ndaw si nopp ko, mën nañoo takkante ñoom ñaar, parce que l'islam terewu ko. Waaw, léegi nag si ngay xamee nag doole waxu Seydi Ibnu Abi Zeydin al Qayrawaani, waaw, muy Abdullah Ibnu Abi Zeydin al Qayrawaani borom risaala. Boo déggee ñaari wax yi nga xam ne nii loolu la Seydina Imam Malik wax, te taalibeem boobu nga xam ne mooy intelligent boobu nga xam ne dafa amoon xel mu rëy, ak li nga xam ne ni moom la ci Seydi Muhammad Ibnu Idris wax, si ngay door a xamee dooley waxu borom risaala bi li mu wax ne wala yaxrumu bi zina xalaalun, wala yaxrumu du araame bi zina ci njaalo, Xalaalun loo xam ne lu daganoon la, parce que kat njaalo sariya reconnaître ko ba koy jox gëdd ak di ko jox dayooy muy mën a daganal loo xam ne nii lu araamoon la. Waaw, pour nga xam doole wax jooju tamit, nga xool kan mooy borom risaala. Bala maa continuer foofu tamit, dana am lu ma bàyyiloo xel sama bopp, waaye bàyyiloo ko xel mboolee mbokk yëpp tamit, rawatina mbokk jullit yi nekk Sénégal yëpp. Mooy ne dafa am ñun kilifa yu baax yi xam ñi tax xam-xam wala ñi tax ñi xam lislaam, am na ay téere yoo xam ne ñoom dañ ko tànnoon, vérifié ko, doon ko jàng. Téere yooyu lu jamono yàgg-yàgg, buñ nangu ku ñu ko tuutal wala ku ñu ko xeebal wala masala ya cay nekk nit di ñu ko doxa dalal masala yooyu, loolu buñ ko nangu ci benn jamono. Waaw, yooyu nag bëri na, dalee ko ci Laxdari asma, yooyu yëpp ay téere yu riis la. Mag ñi dañ ko xool, vérifié ko biir ak biti, di ko jàng, di ko jàngal seeni njaboot, parce que xam nañ rafetaay ga ca nekk, waaye xam nañ dayoo wax ji ak valeur wax ji ca nekk ak ki nga xam ne nii moo taalif téere yooyu noonu. Waaw, ñi taalif téere yooyu noonu, mag ñi kon foroñ téere yi ci mbedd yooyu rek andil ñu ko ñi koy jàng. Moo tax masala yi ca nekk, bu kenn nangu ñi la koy woyofalal ak di la ko tuutalal ak di la doye dalal masala yooyu noonu, parce que masala yooyu masala yu am xiima la, masala yu am valeur la, loolu nañ ko xam. Yooyu nag risaala daf see bokk. Risaala moomu nga xamee ne nii borom man nga ne ci borom xam-xami imam Malik yi gën a màgg la bokk, ndax ngiru imam Malik moom suñu waxee borom risaala rek daa nekk wax nga ngiru imam Malik. Loolu moo tax ñu doon ko tuddee Maliku saxiir, imam Malik mu ndaw, wala Maliku zamani yi, imam Malik ci jamonoom dañ ko doon tuddee, ndax yaatuwaayu xam-xamam ak waaye dégg gu mu dégg ngiru imam Malik. Waaw, ndax moom digganteeg imam Malik la ci dox ci ay intermédiaire bëriwut. Digganteem ak imam Malik ñetti intermédiaire rek moo ci dox. Waaw, ndax digganteem ak maamam Suxnuun mi nga xamee ne nii mooy maamam moom borom risaala, benn intermédiaire moo ci dox. Suxnuun digganteem ak Ibnu Qasim benn intermédiaire doxu ci, parce que Suxnuun moo jàngee ci Ibnu Qasim, Ibnu Qasim jàngee ci imam Malik. Kon diggante boobu diggante bu jege la. Waaw, te soo xoolee téere bi da nga xam ne téere bi téere bu yàgg la te téere bu am valeur la. Waaw, kon masala ya fa nekk tamit masala yu dëgër la, masala yu am valeur la, muy moom borom risaala. Waaw, te ñooñu ay fuqaha lañ yoo xam ne nii, ay kibaar lañ yoo xam ne nii kenn du sikk sàkk ci seen ak dégg fiq. Waaw, rawatina nga xam ne ni ci digganteem ak imam Malik intermédiaire yooyu, ñaari ponkal yooyu dañ cee jaar, muy maamam Soxnoon ak mi nga xamee ne nii xóotaayu xel moom it ak rafetaayu xel ak ñëw xelam ci dégg masala yi moo tax ñu tuddee ko Soxnoon. Waaye Cheikh Abdou Salaam la tudd, Abdou Salaam Ibnu Saïd. Imaam Soxnoon tudd Soxnoon. Soxnoon ñi ngi ko doon dàkkantele picc moo xam ne nii dafa leer bët, dafa xóot gis-gis, picc mu mën a gis lu sori. Loolu moo tax imaamu Soxnoon nag bi mu nekkee ku xóot gis-gis ci masala yi, xàmmee daqaayiqul masala yi, sew-sew yi, loolu moo waral ñu tuddee ko picc moom imaamu Soxnoon. Waaye Abdou Salaam la tudd Ibnu Saïd. Waaw, moom nag Ibnu Qasim mooy sëriñam. Ibnu Qasim Abdourahman la tudd, Abdourahman Ibnu Qasim moomu nga xam ne moom it ab africain la, ñëwoon di jàng ci Seydina Imam Malik. Ibnu Qasim moomu nag moo jàngee ci imam Malik moom. Kon diggante bi da ngay gis ne diggante borom risaala ak imam Malik ñetti intermédiaire daal moo dox ci diggante bi si gàttal. Waaye pour rek ñu xam valeur wax ji nekk ci risaala. Waaw, ndax gis ngeen li ma leen indil ci imam Malik, gis ngeen li imaamu Shafi wax, te ñooñu seen sukkandikuwaay génnut alquran de. Waaw, wala yaxrumu bi zina xalaal, loolu sukkandikuwaay bi génnut alquran, parce que Yàlla moo araamal lee mu araamal ci sëy. Bu dee njaalo araamalu ko nag, kon dañuy jàpp ne araamut, parce que njaalo sariya reconnaître ko, l'islam reconnaître ko. Moo tax gis nga même sax doomu njaalo jooju noonu amut ku la mën a confirmer gu wér ne la kii mooy baayam. Amut ku la ko mën a confirmer. Su baay ji nangoo ak yaay ji nangu yët, kan moo koy confirmer? Baay ji mënut koo seede, parce que bu waxee ñu ne ko yow saay-saay nga, mënoo koo seede. Moom bu ne man maay baay ji tamit, l'islam danaan déet, yow mënoo koo seede. Te yow amaana jigéen gi ndax na la dem na ci fukki góor ak jigéen, fukki góor ak juróom, naan la ci yow kenn la yem, kon yow mënutoo ci seede. Jigéen gi tamit saay-saay googu mu yor bay joxe boppam mënte seede ne si moom kenn laa yemoon. Bu ko waxee tamit duñ ko dëggal. Moo tax kon doomu njaala mënuñoo confirmer gu wér ne kii mooy baayam. Waaw, moo tax l'islam li tax mu ñàkk a reconnaître doomu njaala du par hasard. Amut kenn ku man dëkk lëmm suñ dajee woon ne kii mooy baay ji, confirmation boobu wérut. Waaw, wérut de, amut ku ko mën a confirmer ba mu wér. Lu tax? Baay ji mënut koo seede, yaay ji mënut koo seede. Baay ji saay-saay la, mu du ko mën a seede mu wér. Yaay ji bu ne ci moom képp laa yem, dañ naan ko waxoo dëgg, gëmuñ la. Waaw, kon ku koy seede? Moo tax kon doomu njaala l'islam mi xam daf ne am na yaay rek waaye amut baay. Waaw, parce que bu ne ci góor gi laa yemoon, Oh, boo yéexee dem na ci 30 góor, boo yéexee dem na ci 13 góor, boo yéexee dem na ci 20 góor. Ku ko xam da doon nëbbatu di ko def kay. Moo tax lislaam utalu ko bàyyi. Léegi nag loolu ñu wax ci nag mooy su fekkee ne ci wàtte, ci wàll àtte masala mi la, rawatina nag suñ mbokk sénégalais yi nga xam ne nii ñëpp wala ñi ca ëpp wala majorité ba bokk ñu ngi ci ngiru Seydina Imam Malik radiyallahu anhu. Léegi nag ñi ñëw min baabil ifta ci buntu fatwa, su fekkee ne ci buntu fatwa la nag, ah boobaa nag danañ ci yaatal indi ci yeneen waxi borom xam-xam yoo xam ne nii wax jee moom it la imam Malik di wax lee tamit am na yeneen borom xam-xam yoo xam ne ay borom xam-xam lañ ñu wax loolu contraire ba, ñu ne aha kay njaalo googu nag mën naa def armante, njaalo googu mën naa nekk kiiraay lu fatt loolu. Loolu nag ñu wax loolu ba tey suñ delloo ci bidaayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid bu Ibnu Rusdi, ñooña nga xam ne wax nañ loolu ay borom xam-xam yu mag lañ, waaw, ñoo xam ne ñoom it ku sukkandiku ci seeni wax boobaa ba léegi yow génn goo lislaam, yaa ngi jëfandikoo loo xam ne ni ra'yu bu wér la. Ñooñu bokk na ci Seydina Imam Abu Hanifata, moom ñi wax ne la njaalo googu kat su xasee am bàyyi jooju noonu doomam du mën a takk jigéen googu mu njaalo woon nag, waaw, parce que moom jàpp na ne comme sëy gi am na rek ñoom ñaar seen diggante booloo gi bu amee rek nee na loolu kiiraay lay doon. Ñooña bokk na ca imaamu Thawri, bokk na ca imaamu Lawza'i, bokk na ca ba ci ngiiru imaam Malik nag ponkal mu rëy moomu ma leen di tuddal mooy Abdurahman ibnul Qasim, nga xam ne li muy jànge-jànge ci imaam Malik 20 at, waaye terewut imaam Malik day am gis-gis, moom it mu am beneen gis-gisam. Waaw, Seydina imaam Malik xam ngeen wax naa leen lan mooy gis-gisam ci masala mi, waaye Ibnu Qasim taalibeem boobu nga xam ne nii mën nañoo wax ne mooy taalibeem bi gën a mag, moom dafa dóor loxoom ci masala boobu ne àndu si imaam Malik. Waaw, nee na aha kay njaalo mën naa sabab armante de. Waaw, Ibnu Qasim moom loolu la wax. Waaw, Ibnu Qasim dafa bokk ci ñooñu, dëppoo na ceeg ñooñu, dëppoo na ceeg imaam Abu Hanifata, dëppoo na ceeg imaamu Thawri, dëppoo na ceeg imaamu Lawza'i. Waaw, lu tax nag ñoom seen wax jooju luñ koy lawale, ndax boo indee wax kay da nga koy jéem a layal. Ñu ne ñoom nag dañuy sukkandiku ci zaahiru baat yi nga xam ne moom la alquran andi, wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa. Ñu ne ñoom dañuy sukkandiku ci zaahiru baat yi luxatan. Waaw, ci baat bi ñu ne ñoom dañuy sukkandiku ci baat bi luxatan rek de, ci luxa bi. Ñu ne boobaa nag kon lu mu firi mooy du xoolu shay'i fi shay'i, dara bu duggee ci dara rek, kon bu booloo ga amee rek ñu ne kiiraay la am na. Kon ku booloo jigéen ga nag fu mu toll nii, ah dooma maanaam fu mu toll nii ku booloo ndaw si, yow sa doom du mën a takk ndaw si, sa baay du mën a takk ndaw si, doomu ndaw sa tamit doo ko mën a takk. Waaw, ñoom Ibnu Qasim loolu la ñu wax. Waaw, moo tax imaam Suhnun moomu nag taalibe Ibnu Qasim la, da doon wax mu ne Ibnu Qasim nag daf ko gërëm, ñaanal ko ñaan gu rëy. Waaw, fekk moom ak benn ponkal, benn gaynde bu dëkkoon Iraq, am na jotee yuñ jotee seen biir ba Ibnu Qasim ñaanee ñaan ga imaam Suhnun la ko dalal, ñaan ga imaam Suhnun la dal, moom la ñaanaloon, ñaan gi dal ci kawam, ñaan gu rëy sax. Waaw, moom moo am sens ñaan ga. Waaye li ma tax a jug foofu moom imaam Suhnun taalibe Ibnu Qasim la. Waaw, waaye gis nga moom it li mu doon taalibe Ibnu Qasim, mu ne ah waa ngirum imaam Malik daal ñoom li nga xam ne moom lañ wéral mooy loolu nga xam ne moom laa leen andiloon sànq ci Muwatta imaam Malik, mu ne mooy lu wér ci ngiru imaam Malik. Waaye nag sama sëriñ ba Ibnu Qasim nag moom daf saa wuutee ak ñoom, dem fekk ñoom imaam Abu Hanifata, dem fekk ñoom imaamu Lawza'i, dem fekk ñoom imaamu Thawri. Waaw, imaamu Suhnun moom loolu la doon wax, moom it ci borom xam-xam ngiru imaam Malik la bokk. Waaw, moom mooy maami borom risaala boobu ma leen wax. Waaye moom Ibnu Qasim ay sëriñam, comme Ibnu Qasim moom it wuute woon naag sëriñam ba imaam Malik, taalibeem bi tamit moom it gis nga ko. Mu ne kon nag waa ngiru imaam Malik daal li nga xam ne ni moom lañ saxal daal mooy na njaalo mënta sabab ak armante nag, waaye ànd ak loolu yëpp nag moom mu wormaal waxi sëriñam boobu di Ibnu Qasim ak yeneen ndax ñooñu ay kilifa lañ, ñooñu ay ponkal lañ, ay borom xam-xam lañ, ñooñu ay fuqahaa lañ. Déggoo Ibnu Warnaan lam la waxoon ne wa xussa bi darsi ilmal fiqhi wa kun kal layfi aw ka ashabin wal utuqi, na nga mel ni ñetti ñii ci fiq, imaamu Layfi mi ma leen tuddaloon sànq muy espagnol boobu noonu, ak imaam Ashhab, ak imaam Ibnul Qasim mi nga xam ne mooy al Utuqi, mooy Abdurahman Ibnul Qasim. Mu ne la na nga mel ni kenn ci ñooñu. Kon kay Ibnul Qasim kooku ponkal la, waxam nag ku ko bàyyi xel, ah bàyyi nga xel fu dëgër tamit di Ibnu Qasim, ku bàyyi xel waxam bàyyi nga xel wax ju dëgër de, parce que kooku ponkal la, borom xam-xam bu rëy la. Ñoom nag ñu ngi sukkandiku ci zahiru aaya boobu noonu, wala tankihu ma nakaha abaukum. Waaw, ci zahiru aaya bi nag day firi duxulu shay'i fi shay'i. Su ngeen jàngee muqaddimatul isiya moom da ngeen gis bi mu firi an nikaahu luxatan noonu la ko firi muqaddimatul isiya, mooy duxulu shay'i fi shay'i. Moo tax arab yi bu ñu waxee ne doj wa wala ñu ne jàmbaraay wa Dugg na ca suufu ndafañu gilam wa, wala ñu ne sa wëqu fas wa ci misaal, loolu dañ koy tuddee nikaax. Waaw, wala ñu ne nelaw yi dugg na ca bët ba, loolu dañ koy tuddee nikaax, du xoolu shay fi shay. Kon ñoom imaamu Abu Hanifata ak imaamu Lawzaa'i ak imaamu Thawri ak Ibnu Qasim, ñoom dañoo dellu ci zahiru baat ba. Waaw, te soo xoolee baat bi luxatan, léegi danaa leen andil Xaamusul Muhit. Bu ngeen xoolee Xaamusul Muhit moom it, su ngeen xoolee baat bi da nga xam ne ñooñu seen wax lu wér la. Waaw, borom Xaamusul Muhit dafa wax mu ne annikaahu, buñ ko waxee alwatu mooy laal. Nee na annikaahu mooy laal, bu njëkk mooy laal, mooy góor gi jël awraam yi roof ko ci pëyam jigéen gi, loolu laal la. Waaw, loolu luxatan la. Waaw, léegi nag nga door a dem ci pas-pas bu wér, mu ne la wala aqdu lahu, ak pas-pas ba ñeel ko, muy pas-pasu sëy. Waaw, ñu ne nakaxa yankaxu wala nakaxa yankihu. Waaw, hiya naakihun wa naakihatun, buñ ko waxee mooy ki nga xam ne ni am na jëkkër, ñu ne istankahaha aw nakahaha wala ankahaha ay zawajaha. Waaw, bu ismu ba ñëwee nga ne an nukxu wala nga ne an nikxu. Waaw, ki nga xam ne nii daf ko bëri lool, bëri lu muy laal lool, ñu ne rajulu nukaxatun, waa joo xam ne nii lu muy laal la dafa bëri, wala ñu ne nukaxun mooy ki nga xam ne dafa bëri lu muy laal. Kon nag li ma doon andi foofu ci Xaamusul Muhit bi mooy baat bi luxatan. Kon ak laal góor gu jël awraam dugal ko ci awraaw jigéen, loolu dinañ ko tuddee an nikah. Kon nag ñoom Ibnu Qasim ñoom it seen sukkandikuwaay mooy ca zahiru aaya ba, ñoom si lañ sukkandiku. Waaw, ñoom kon wuti nañu ak imaam Malik ak imaamu Shafii ca nañ sukkandikoo. Léegi nag xam nga su arab yi ne nakaxatil xasaatu axfaafal ibili, mooy doj wa dugg na ci ndëfañu gëlëm ba, mooy suuf tànku gëlëm, wala ñu ne xeeru carrière. Yéen olof yi nga xam ne xam ngeen xeeru carrière, xeeru carrière yooyu bu duggee ci suuf wëqu fas wi, loolu ñu tuddee ko nakaxat. Waaw, nga xam ne mu ngi jugee si baatu nikah bi firi sëy. Waaw, wala nga xam ne nii ñu ne nakaxa naw mu maanaa nu ma ko bëgg a waxee ti sax, nelaw yi moom tàbbi na alxayna sa biir bët ba. Alxayna ña jàng Muqaddimatul Izziya, nakaxa naw mu alxayna mooy nelaw yi dugg na ca biir bët ba. Waaw, alxayna nag loolu boobaa day nekk mansubun bi nasil xaafit aw mansubun bi nasi xarfil jarri, dañ koo nasab ngir ne dañoo rotal arafu jarwa. Léegi nag ba tey ci buntu fatwa lañ nekk, ci buntu fatwa boo delloo ci buntu fatwa ba tey, ñi dellu ci téere bii ñuy wax lawal. Soo xoolee borom lawal moom it masala boobu daana ci wax, fekk dafa wax moom borom lawal mu ne wa xaruma usuluhu wa fusuluhu walaw xuliqat min maihi. Wa xaruma araam na, dana def ak armante, usuluhu ay cosaanam, ay maam ak i baayam, wa fusuluhu ak ay facciteefam, ay doom ak i sëtam, walaw xuliqat doonte bindeef na ko min maihi ca ndoxum ku góor ko mën ni yoom ma. Waaw, nga xam ne ni ak formé wu, maanaam doom ja dafa formé wu rek, doom ja dañoo formé wu rek ci mën ni yoom ku góor ka, loolu ak armante da ciy juddoo. Law googu nag la tax mooy wuteeb ko ju ngir la, ndax waxoon na la ci commencement ca mafahim ya ne la su waxee law rek day junji ila xilaafin madhabiyin, wute boo xam ne ni ko ju ngir la. Kon dafa am wuute bu ci nekk, te wuute ba timit du wuute boo xam ne ni wuute bu ndaw la, wuute bu siiw la. Waaw, wuute boo xam ne ni bu siiw la. Kon borom lawal bàyyi na wax, bàyyi na xel waxi ñi ne loolu day def ak armante, bàyyi na xel seen wax jooju noonu. Léegi nag Cheikh Saleh Abdou Samih bi nga xamee ne ni mu ngi sarxa lawal, daf ne waxi borom lawal jooju daal mooy walaw xuliqat, donte nga xamee ne ni bindeef na ko, mooy formeef na facciteef yi doom ya ci ndoxum mën ni yoom ma, nga xamee ne ni pas-pasu sëy sax amut fa, nekkut ci pas-pasu sëy, nekkut ci jaawale. Mu ne kon faman zana bimraatin, koo xam ne ni njaaloon ak jigéen, faxamelat mu daal di ëmb min maa ihi ci mën ni yoom ma, ndoxam mi foofu mooy mën ni yoom, ndoxam mi nga xam ne ni moo jugee ci góor gi mu ëmbee sa ci ab doom bu jigéen, fa hiya moom doom bu jigéen boobu noonu muharramatun alayhi, araamal nañ ko ci góor gi njaaloon ak yaayam, moom góor googu kon mënta takk doom bu jigéen boobu mu amee ci. Waaye waxala usulihi ak bàyyi ku góor kooku noonu, mooy ay cosaanam, mooy baayam ak maamam, mënuñoo takk ndaw soosu noonu nga xam ne dafa juddoo ci njaalo. Te lu ko sabab, njaalo gi moo ko sabab de. Waaw, waxal wa furuihi ak ay bànqaasam, bànqaas mooy ay doomi góor gi yooyu mënatuñoo takk kon jigéen googu noonu, mënatuñoo dem di takk jigéen googu noonu. Kon borom lawal bàyyi na xel wax jooju noonu, ndax gis nga mu jëfandikoo law foofu noonu, te law su ko andee day junji wuute boo xam ne ni day am ca ko ju ngir, comme ça mafahim ya sa commencement bi déggoon ngeen ko. Ba tey borom lawal waxaat na ne wa fi zina nekk na ci njaalo, ndax dana def ak armanteem déet, xilaafun ab wuutee nee na am na ci. Te Te waxoon na la saa wala tuddee xilaafun ca commencement ga, nee na waxaytu dakar waxaytu qultu laka wa aw waxaytu dakartu laka xilaafun, nee na fa dalika lil ixtilaafi fi tashhiri, nee na ak wuutee la goo xam ne nii gu siiw la. Saa yu ma la tuddalee baatu xilaafun, xamal ne loolu wuutee gu siiw la. Dafa am ñu jaar ci pet gi wax lii, am ñu jaar ci pet gi, te ñaar yëpp lu siiw la. Borom lawal kon bàyyi na xel waxi ñoom imaamu Abu Hanifata ak Ibnul Qasim ak imaamu Thawri ak imaamu Lawza'i, bàyyi na xel seen wax jooju noonu. Léegi nag mu ne wa fi zina xilaafun, njaalo nag moom nekk na ci wuutee ndax dana def armanteem ndéet. Soo ne waaw ànd naag ñoom imaam Malik, danga naan njaalo kon du def benn jeexit, comme nag imaam Malik waxee laa yuharrimu shay'an, waaw njaalo du def benn jeexit, du doon kiiraale fat. Boo ne ànd naag ñoom imaam Abu Hanifata, te nag Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu dafa ne woon kat borom ngir yi koo ci ànd ak yaa ngi ci lu wér, parce que nag seen ngir yëpp suñ nekkee dëgg ba pare, koo ci ànd ak yaa ngi ci dëgg ba tey. Borom ngir yi kay wax jañu wax, bu fekkee ne yow ko wax seen wax jooju boo ci sukkandikoo ci lu wér di, waaw, parce que seeni wax loolu lu wér boo ci sukkandikoo rek ba léegi génn goo dëgg, yaa ngi ci dëgg ba léegi, waaw. Nga wuuteeg imaam Malik nag dem ànd ak ñoom imaam Abu Hanifata, wala nga ne ah kii taalibe imaam Malik képp la, boo àndeek moom ba tey tamit yaa ngi ci dëgg, waaw. Kon moo tax njaalo moom ak wuutee moo ci nag. Xilaafu nag maanaa bi lu tax borom la andi ko mooy ne ñaari wax yëpp lu siiw la, lil ixtilaafi fi tashhiri, waaw. Kon mooy ne loolu lu siiw la. Kon nag loolu ci fekkee ne ci buntu ubbee la, ci buntu fatwa, mooy ne kon dafa am ay wuute yu bëri bëri yu ci nekk. Nag bu dee ci buntu xadaaw la nag, borom lawal nag moom xam ngeen ne nekku di def xadaaw, moom lu muy def mooy fatwa, waaw, moom ci fatwa lay nekk, waaw. Moo tax mu mën laa andil waxi borom xam-xam bu nekk, moom du seet naan borom xam-xam bi dëggal nga ko wala borom xam-xam bi d'accord nga ak moom wala nangam, moom day def fatwa rek, waaw. Bu dee kii def xadaaw la nag, nga mel ni ku mel ni borom risaala, nga xam ne moom nekkul di def fatwa, ah moom da lay indil yax bi rek dóoral la li mu ànd ne la lii ngay def, waaw. Kooku nag moo la mën la wala yaxrumu bi zina xalaalul, waaw, parce que moom bokkut ak borom lawal la muy def moo tax, waaw. Kon bu ko defee mbokk yi ñu xamee ko noonu, waaw. Waaye ñu xam ne loolu tamit maanaam ñaari masala la yoo xam ne ni benn bu ci nekk bu ci nit def rek wala bu ci nit jàpp rek, booba jàpp nga loo xam ne ni lu wér la, waaw, jàpp nga loo xam ne ni lu doon dëgg la, parce que ñooñu ñëpp ay borom xam-xam la. Ibnu Qasim li mu doon doon taalibe Imam Malik, moom borom xam-xam bu mag la nag, jàng na di, waaw, jàng na di, da doon laaj Imam Malik ay masala yoo xam ne léegi Imam Malik sax day taxaw dem seetantalaat ko, wala Imam Malik ponkal la daal la ma bëgg a wax daal. Kon kooku bu ñu wax ne taalibe Imam Malik la rek, waaye nag buñ ñàkk a jàppee waxi borom risaala ji tamit muy lu dëgër. Borom risaala waxam jooju wax ju am valeur la, wax ju dëgër la, parce que dégg ngeen la ci imaamu Shafi'i wax, dégg ngeen la ci imaam Malik wax, waaw. Léegi nag su fekkee ne tey Yàlla dogal na loolu, ku ànd ak imaam Abu Hanifata, ku ànd ak imaamu Shafi, ku ànd ak imaam Ibnu Qasim wala imaamu Lawza'i wala imaamu Thawri wala ñu mel ni ñoom wala waa Iraq, parce que bu njëkk dañ doon wax kat ñu ne waa Iraq day ñoom dañ ne njaalo daal mën na sabab armante comme ni sëy mën na sabab armante. Waaye waa Hijaas ñoom Makka ak Madina ak lu ko wër, ñoom ñu ne daal, ñoom ñu ne njaalo daal laa yuharrimu shay'an, parce que ñoom njaalo rek kenn tëruñ ko, waaw. Loolu moo ci amoon. Waa Iraq yi di wax li, waa Hijaas yi di wax lii, waaw. Loolu xam ngeen ne yàgg na am ci lislaam, waaw. Bu ko defee kon mbokk yi ñu xamee ko noonu, xam ne masala bi ay wax moo ci nekk, surtout su fekkee ne si buntu fatwa la nag, si buntu fatwa, ndax buntu fatwa su fekkee ne si buntu fatwa la, boobaa nag nit ki mën na indi ñaari wax yooyu, bu mu ci indi wax ju am valeur lay doon. Boo indee wax Ibnu Qasim teg, wax nga lu am solo, ndax ñoom dañoo sukkandiku rek ci zahiru aaya ba, wala tankihu ma nakaha abaukum mina nisa, waaw. Ñoom kon seen wax jooju fu dëgër lañ ko teg tamit ci zahiru alquran, ci yax ba, waaw. Bu fekkee ne ñu ànd ak ñoom imam Malik la tamit, ñoom dañ ko indee ci dégg-dégg ya nga xam ne ni moom lañ ci am ak yooyu noonu. Kon loolu laa ne woon rek naa ko leeralal mbokk yi, bu ko defee mbokk yëpp xamee ko noonu. Te beneen bi tamit ñoom am na loo xam ne tamit soo ko attewoo ci wàllu xel dana dëgëral seen wax tuuti, ñoom Ibnu Qasim dana ko gën a may dëgër. Mooy lan? Ki nga xam ne dafa dem di njaaloo jigéen, di njaaloo jigéen ba pare, moom doomam takk jigéen googu andi ko ci kër gi, mbaa du gën a am acte pour gën a mën a continuer am njaaloom? Ndax koo xam ne da nga doon njaaloo ak moom ba laata muy ñëw ci kër gi, buñ la ubbilee bunt nag nga dem takk ko andi ko ci kër gi, ah boobaa yow mbaa du def, mbaa sa doom du la fa bett fetal rey la sax, wala mu bett la fa jaasi rey la, parce que sa doom ji bu toppee ne dagan na dagan na dem andi ko takk ko andi ko, yow te yaa ngi doon njaaloog moom laata muy ñëw ci kër gi, bu ñëwee ci kër gi da nga mën a gën a continuer di njaaloog moom, waaw. Parce que soo xasee am bunt ci moom benn yoon rek jeex na, bu ñëwee ci kër gi donte sa jabari doom la sax, bunt ba ubbeekoo na bu yàgg laata muy ñëw ci kër gi, waaw. Kon mbokk yi loolu la woon, lépp lu ci jub ci mbaaxu Yàlla la, bu amee lu ci dëng Wala lu ci matadi wala lu ci waroon a gën a leer te demeewul noonu, ngeen xam ne ci sunu matadi la fekk te yooyu ñun lu gën a wér ak lu gën a leer dong lañ ciy jubloon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf, fi amaanillah.